Histoire bi ñu leen indil tey nag, ki ko dund moo ngi tudd Yaasin. Yaasin nag moo ngi dëkkoon Pikine Icotaf, rafetoon lool, taaru woon lool, teg ci yaru baax tamit. Waaye gannaaw lool noonu yépp, kii di Yaasin, ay dëkkandoom yi mu dëkkandool dañ koy xas di ko ñaawal naan kaan da nga ay gaaf, ndax moom jëkkër ju mu am, jëkkër ji dafay daal di génn àdduna, te ku ñëwaat di ko doxaan wala nga bëgg kaa labat, da ngay daal di génn àdduna. Loolu nag tax na ba kii di Yaasin amatul jàmm ci fi mu dëkk muy Pikine Icotaf. Ba tax na nag dafa mujjee liñ koy jiiñ mujjee nekk dëgg. Ba tax na bépp góor boo xamante ne nii daje nga ak moom rek pour bëgg kaa takk wala nga bëgg kaa wax waxi ñàkk fayda, dafay daal di jëflanteeg yow ci baatin. Ba tax na yow bis boobu noonu nga koy mujjee gis, bis boobu tamit ngay mujjee gis sa ay mbokk, ndax dafay jël li nga xamante ne nii mooy sa ruu. Mbokki internet, dal leen ak jàmm. Te dañuy ñëw nettali leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool sax. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre bu baax histoire. Mais fekkee ga ngeen ci chaîne bi wala ngeen mën a seetaan te abonné ko, invité naa leen pour ngeen abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Mais aussi ngeen aimé vidéo bi, bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu dugalatee beneen vidéo rek ngeen mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Ñu ngi ko doon woowee Yaasin ci mbedd Pikine yi. Ba tax na ñu bari xamuñu woon turam, wala xamoon nañ turam sax, waaye dañ ko doon woowee naan kan ku ay gaaf gi, jigéen ju ay gaaf gi. Am na tamit ay jigéen yoo xamante ne nii dañ ko doon wax naan kii mooy jigéen ju bon ji. Waaye nag moom mii di Yaasin dafa nekkoon jigéen ju rafet lool, jigéen joo xamante ne nii tamit ju njooloon la, yoroon teen bu rafet, di tamit sol ay mbubb yu rafet, mbubb yu yànj. Ba tax na bu daan dox di cakkas cakkas yi, góor yi koñ bi yépp, rawatina wa Pikine Icotaf, dañ koy daal di xool di ko bàyyi xel ndax ni muy doxee ak ni mu mel, ni mu taaroo. Ba tax na ñu bari sax xamuñu ko woon carrément, xamuñu woon li nga xamante ni tamit mooy passeem. Ba tax na moom dafay daal di wax ne dafa ñàkk li nga xamante ne nii mooy borom këram bi mu nekkee xale, ndax dafa teel a sëy. Waaye boobu ba tey sëyaatul ndax dafa ragal. Waaye nag gannaaw loolu noonu yëpp, fi mu toll nii moom kese mooy dund, amatul benn góor boo xamante ne nii mën nga kaa résister lu yàgg, ndax bu la xoolee bëtam yu taaru yi, reetaanam bu rafet bi te teey te dal. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag, bépp góor boo xamante ne nii daal ngay daje ak moom ci yoon bi, da ngay daal di mel ni ku réer réer gu yéeme gannaaw ba ngeen dajee ci seen première guddi yéen ñaar. Ba tax na quartier bi daal dinañuy commencé di wax naan xale bu jigéen bii mooy ki nga xamante ne nii mooy rey ay jëkkëram. Waaye naka la leen di reyee sax? Ba tax na am na ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan moom daal dafay empoisonné ay jëkkëram yi. Am ñoo xamante ne nii naan moom daal dafay sëriñtu ay jëkkëram yi. Am ñoo xamante ni nag sañ ñoo wax direct, sañ ñu ko accuser tamit, ndax moom dafa amoon classe lool, amoon charme lool, teg ci amoon pouvoir ak aura trop. Ba tax na ñemew ñu ko woon. Waaye nag ci ginnaaw loolu noonu nag, amoon na benn jeune tailleur bu tuddoon Omar. Omar nag, bés bu mu dajee ak ki nga xamante ne nii mooy Yaasin, xawoon na ragal tuuti ak li mu jotoon a dégg ci koñ bi ak waa koñ bi. Ba tax na Omar bëggoon naa xam li ñuy wax ci ki nga xamante ne nii mooy Yaasin, est-ce que dëgg la? Ba tax na bëggoon naa comprendre. Ci la daal di décider ne da koy topp, da koy suivre, topp ko discrètement, buñ kaa yëg. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Yaasin, ba mu daal di génnee këram après minuit bi, daal di sol mbubb bu ñuul kukk te yaañji rafet lool, sëf bu mu takk moo ko takk, moo daal di wàcc ba ci suuf xotti taati. Ba tax na nag moo ngi doon dox ndànk di cakkas cakkasi ci mbedd Pikine ci guddi gi, ci quartier bi nga xamante ne nii ñi xaw a yor xaalis tuuti ñoom ñoo fa xaw a dëkk. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Amar moo ngi topp ci ginnaawam, topp ci ginnaawu kii di Yaasin, di làqatu ci miir yi di ko observer bu baax a baax. Ba tax na kii di Yaasin moo ngi commencé di reetaan ndànk-ndànk, voix bi commencé na wax, mu mel ni dafay daal di woy woy boo xamante ne nii woy bu yéeme la. Ba tax na kilifa gi daal dinay jël loxoom daal di koy teg ci mbagg Yaasin ba daal di pere pour daal di koy fóon. Waaye nag ca moment boobu noonu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Omar daal di dund lu yéeme, daal di gis lu yéeme, ndax ki nga xamante ne nii mooy Yaasin, yaram bi dafa commencé di tijjeeku, di daal di génnee ay affaire yu ñuul kukku lu mel ni karaw. Ba tax na bët yi dafay commencé di rouge, di wàcc, loxo yi di commencé di mel ni lu am ay griffe. Ba tax na ba mu daal di génnee, dafa daal di mel ni ku yor ay pat, ay pat yoo xamante ne nii comme ay pati jargoñ.
Yu gudd lool. Tax na affaire boobu noonu daal dina jaaxal kii di Omar. Ci loolu nag ci la daal di yuuxoo, daal di daanu ci suuf. Ci la daal di xam ne nag fi mu toll nii daal di nañ koy piéger, ndax kii di Yacine moom moo ko daal di piéger, wala dafa am loo xamante ne nii moo ko daal di piéger, ndax fi mu toll nii dugg na ci piège bi mel ni ab enveloppe, ñu daal di koy jàpp te mënatul génn benn yoon, te mënatul def lenn. Ba tax na quelques secondes ci la daal di mel ni ku réer, yuuxu yi commencé kaa fatt, bu daal di mel ni ku daal di sonn trop. Ba tax na kii di Omar commencé naa tiit, di tiit, di lox, te mënatul topp ki nga xamante ne nii mooy Yacine ba ci këram. Ci loolu nag ci la daal di xam ni nag fi mu toll nii dugg na ci guuta. Ba tax na ba mu kat daal di mel ni ku topp ci biir këram nag, daal dinay gis ay néew yoo xamante ne nii yu wow koŋ la ci plafond bi, ñu daal di leen di enveloppé ak toile ak ay mouche yoo xamante ne nii dañoo daal di dee. Tax na am na ñoo xamante ne nii dañuy daal di mel ni melokaan bu yéeme boo xamante ne nii kenn du leen xàmmee. Ay góor yoo xamante ne nii ñoo nekkoon ci quartier bi di def ay commerce, même ay imam yoo xamante ne nii sax ñoo nekkoon ci quartier bi. Ba tax na kii di Yacine daal dinay mujjee nekk benn jigéen boo xamante ne nii jigéen bu teey, daal di toog ci fauteuil bi comme si que daal dara musul xew, dara musu fee am. Daal di jël loxoom bi daal di koy teg ci côté miir bi, daal di wax naan: "Merci mes amours, yéen jox ngeen ma sama doole bi ma soxlaa woon yépp." Ba tax na kii di Omar nag fi mu toll nii daal dinay mujjee mel ni lu paralysé, ndax dafa ragal, dafa tiit ci li mu gis, di daal di reculer ndànk, waaye saa bu reculer rek dafay mel ni dafay avancé waat, ndax tànk bi daf fay des, ndax kii di Yacine dafa mel ni koy xëccaat. Ba tax na Yacine ba mu tourné li nga xamante ne nii mooy bopp bi, bët yi daal di xonq cul, di mel ni luy melax ci lëndëm gi. Mu daal di reetaan, daal di koy wax ne que man xamoon naa ni jour bii dina ñëw, xamoon naa ni bés bii dina am. Waaye nag laata muy daw nag ci la ko daal di jël dressé ko ci kanamam lu gaaw gaaw ba mënatula def dara, mënatula noyyi. Ba tax na wax ji dafay mel ni wax joo xamante ne nii dafa daal di am lii di brouillard. Daal di koy wax ne que nag fi mu toll nii xam nga, te boo xamee nag fi mu toll nii da ngay daal di bokk ci man. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag dëkkandoo yi daal di nañuy wax kii di Omar dafa daal di réer comme ni ay moroomam daan réeree ci koñ bi rek. Ci loolu nag ci lañ daal di tëj li nga xamante ne nii mooy muy atelier tailleuram bi, te kenn sañatul laajte lan moo tax kii di Omar daal di réer. Ba tax na gannaaw ba kii nga xamante ne nii mooy Omar daal di réeree, quartier bi daal di nay mujjee lëndëm, nit ñi daal di mujjee ragal, njàqare commencé fay am. Ba tax na dëkkandoo yi dañuy daal di daw yoon bi nga xamante ne nii foofu la kii di Yacine di jaar chaque guddi. Ba tax na am na yenn guddi yoo xamante ne nii sax ñi fa mënta bañ a jaar dañ fay jaar pour daal di dañ kumpa, waaye nag buñ fa jaaree dañuy daal di waat ne dañ fay gis ay affaire yu yéeme ci mbedd mi nekk ci booru këram, ay yuuxu yu doy waar. Parfois même sax dañ fay daal di dégg ay bruit yoo xamante ne nii dañuy daal di wax ay tur yoo xamante ne nii kenn du ko comprendre. Ba tax na benn ngoon nag am na benn groupe jeune boo xamante ne nii jeunes yu courageux lañ. Ci leen daal di décider nag lii nag dafay jeex ci quartier bi, ndax suñu quartier lii waru fay am. Ñun jàmm lañ bëgg, ñun salaam lañ bëgg. Daal di jël seeni arme, ay lampe électrique pour fas yéene jubali fi nga xamante ne nii mooy ci kër Yacine. Bañ demee nag daal dinañuy dóor porte bi, frappé ko bu baax a baax pour kii di Yacine daal di leen tijjil, waaye ba tey kenn tijjiwul. Ba tax na ndànk-ndànk rek ci.
Lañ daal di mel ni lu dugg, waaye nag dugg nañ, commencé nañoo tiit di lox, ndax kër gi dafa mel ni lu daal di sedd guy, mel ni glace. Odeur bu poussière bu diis lool daal di fiy génn, odeur bu xeeñ li nga xamante ne nii mooy ay néew yu daal di dee ba wow kongu. Ba tax na ci dëgg salon bi nag daal di nañ fay gis ki nga xamante ne nii mooy Yacine, mu daal di toog ci salon bi, daal di calme, daal di jàpp ñàmburam, sol yëre bu ñuul kukk, bët yi di milax rouge xonq cur. Ba tax na làmp bi sax fi mu toll nii dafay daal di mel ni luy def étincelle, di mel ni li nga xamante ne nii mooy genre jargoñ ak nit daal di nekk ci xar kanamam. Ba tax na daal di leen wax ne: "Kan moo ñimee dugg ci sama kër? Kan moo ñimee dugg sama kër gu sedd gi, gu neex gi?" Ba tax na am na ku daal di tontu, daal di koy wax ne que ñun ñoo bëggoon a takkal li nga xamante ne nii moo xew suñu quartier bi. Ci la Yacine daal di jugee ndànk, daal di jël li nga xamante ne nii mooy yaramam, daal di koy commencé déformer, daal di génne li nga xamante ne nii mooy karaw yu ñuul yi, génne griffe yi comme benn jargoñ, daal di avancé ñëw ci moom ndànk, mel ni ngelaw, gaaw lool, daal di koy mujjee ëmb moom xale bu góor bi. Ba tax na ñeneen ñi mu àndaloon sax, ñooñ dañoo daal di daw, daal di tiit, daw génn kër gi. Waaye nag bañ bëggee daw rek, kër gi dafa mel ni lu daal di lëndëm, couloir yi daal di lëndëm, ñu mel ni da leen daal di tënk ci biir kër gi. Ba tax na am na benn xale bu góor tamit bu daal di mel ni lu daal di tiit, daal di gis benn bunt boo xamante ne ni bunt bu yàgg la, waaye bunt bi dafa mel ni dañ ko daal di nëbb ak ay rideau yu ñuul kukk. Ba tax na ci la daal di fas yéenee daw rek pour jéem a tëj bunt bi, waaye ba mu ko tëjee la daal di gis ci biir bunt bi nag lu mel ni ay ndënd, ay leket, ay affaire yu yéeme yoo xamante ne nii doy na waar lool. Ci la daal di comprendre que ne nag kii di Yacine moom dafa daal di am doole, am kàttan, ndax lii mu yor nii yéeme na lool, te lii mu yor nii ku amul doole doo ko yor. Waaye nag ci ak njàmbaaram, donte ne fi mu toll nii amatul yaakaar, ci la daal di jël li nga xamante ne nii mooy leket bi, daal di koy sànni kii nga xamante ne nii mooy Yacine ak ni mu mel instant yi nii muy jargoñ bi. Ba tax na ci la Yacine ni mu melee jargoñ bi, ci la commencé di yuuxu, di yuuxu, di daal di lox, daal di dem ci li nga xamante ne nii mooy mur yi. Ci la daal di melaat ni nit nag ni mu meloon, mooy nit njaay Yacine mu rafet mi, mu daal di taaru mi. Waaye nag fi mu toll nii tiit na te bëgg naa daw bi yoon nag. Ci loolu nag ci la làmp yi commencé di leer ndànk-ndànk si ni mu ñuulee woon, mu daal di commencé di reculer, daal di jekki saay seey ci suuf si. Ba tax na kër gi commencé naa yëngatu, kër gi commencé naa jaxasoo. Waaye nag mujjantel ga dafa daal di mujjee nekk ak noppi goo xamante ne nii moo daal di nekk ci kër gi, dara yëngootul, dara buuseetul. Ba tax na dëkkandoo yi léegi nag ñemetuñoo wax ci kër Yacine te ñemeetuñ faa dem tamit, ndax kër gi fi mu toll nii dafa daal di mujjee nekk kër goo xamante ne nii kër gu yaatu la, ci diggu quartier bi la nekk. Ba tax na am na ñoo xamante ne nii dañuy daal di wax naan sa guddi dañ fay gis benn affaire boo xamante ne nii dafa yéeme lool, mel ni jigéen ju rafet lool juy dox ci yoon bi, bët yi daal di xonq cuur di melax, mu daal di mel ni luy dox ci miir yi, daal di mel ni luy waxtu naan: "Dinaa ñëwaat, dangeen foog ni duma ñëwaat, waaye dinaa ñëwaat." Ba tax na depuis jour boobu noonu nag daal dinañ koy wax naan jigéen ju bon ji la, moom moo bëgg a ñëwaat, waaye bu ñëwaatee fii lañuy fekk te duñu xeeb li nga xamante ne nii moom la yor, ndax ci ginnaawam reetaanam bu rafet ji, reetaanam ju dal ji, daal dina fay nëbbul ak caay-caay ak soxor gu bon goo xamante ne nii tax.
Tànk jigéen ñoo ko tànk jëflante woo ak moom doo ko xam. Ba tax na après ay année gannaaw ba kër ki nga xamante ne nii mooy Yaasin daal di yàqoo ak li fa jotoon xew yépp, Pikine fi mu toll nii daal dinay changé, rawatina Icotaf. Ba tax na dëkkandoo yi yu yàgg yi nga xamante ne nii ñoom xamoon nañ liñ jotoon dund te fekke woon nañ ko tamit, mooy ñi doon réer ci koñ bi ak Yaasin, daal dinañuy commencé di wax naan jigéen ju bon ji ju ay gaaf gi moom reyuñu ko woon carrément, waaye nag dañ ko daal di dàqoon rek mu génn dëkk bi. Waaye nag fi mu toll nii dafay xaar bés bu rafet rek pour mën a dellusiwaat ci quartier bi. Ba tax na benn ngoon nag am na benn soxna su rafet suñuy oowee Awa, su dëñ kumpa bëggoon a xam. Ba tax na mu daldi ñëw dëkk ci kër gi nga xamante ne nii moo dendee këroom kii di Yaasin dëkkoon. Ba tax na daal dinay dëkk foofu noonu. Am na yenn dëkkandoo yoo xamante ne ni sax daal nañ ko doon artu nankaan bu ko dëkkee fii, fii baaxul, te boo dëkkee fii bul daal di nekk fii nga xamante ne nii mooy ci kër gi wala ci buntu kër gi ba guddi, ndax jigéen ju ay jaaf ju bon ji daf lay daal di wër te bu la jàppee rek doo mucc. Waaye nag kii di Awa moom rebelle la te bëgg naa xam ay histoire yu yàgg yi. Jàpp na ne daal loolu ay léeboon ak lappoon la. Ba tax na artu yi ko mag ñi doon artu noonu moom faalew ko woon. Waaye nag benn guddi nag dafa daal di demoon fi nga xamante ne nii mooy marché, daal di guddee lool. Ba tax na ba mu daal di ñëwee di dox nag, ci la daal di gis benn affaire bu yéeme bu ñuul kukku di daal di bouger, di bouger, di yëngatu, bët yi daal di xonq cur di melax ci lëndëm gi. Waaye nag kooku noonu moo nekkoon kii di Yaasin, moo ñëwaat daal di mujjee nekk benn jànq bu rafet lool, bu daal di yéeme lool. Ba tax na daal dina koy wax nankaan tu danga dañoon kumpa rek, léegi nag sama kàddoo ngi nii, sama kàddu gu dal gu teey gi gu sedd guy gi, dinga ko daal di comprendre nag. Daal di koy wax ne ko Awa, sa tànk yaa ngi lox. Awa di commencé lox di tiit. Ba tax na kii di Yaasin daal di commencé jege ko ak takk ndeeram, daal di koy jéem a taf si booram pour taf ko fi nga xamante ne nii mooy ci miir yi comme jargoñ bu mag. Waaye nag bi yoon kii di Awa fi mu toll nii ragalatul, ndax histoire bi mag ñi expliqué woon nañ ko trop waaye gëm ko woon. Fi mu toll nii nag daal na koy gëm, ndax maamam waxoon na ko bu yàgg. Ci la daal di génnee benn téere boo xamante ne nii ñoo ngi ko liggéeyee xaalis, téere boo xamante ne nii da koy aar, da koy Sàmb. Ci la ko daal di génnee, daal di wax naan man mënoo ma tegal ndëgg sërëx, ndax man damay dund comme yow Yaasin. Daal di koy wax ci ton bu dëgër. Ba tax na kii di Yaasin ci la daal di ne tekk, defatul dara, bët yi daal di mel ni luy daal di yëngatu di lox. Ba tax na ca la daal di yuuxoo nag, su mel ni luy yëngatu, di daal di mel ni luy yëngatu ci boorom, comme si que dafa am ay jinne yoo xamante ne nii ñoo daal di victimiser wu di yuuxu. Ba tax na téere bi moo waral lool noonu. Ci loolu nag benn lumière gu ñuul kukk daal dinay ñëw, daal di ëmb kii di Yaasin benn moment lu xaw a yàgg tuuti. Kii di Awa nag fi mu toll nii daal dinay jël bët yi, waaye nag daal dina koy am li nga xamante ne nii mooy ak soxor.
Ak mer ak xiif yi nga xamante ne ni mooy Yaasin. Rax si doole tamit daal dinay amoon yërmande ndax li mu nekk moom kële te affaire bi metti na lool ci moom. Ay année mu ngi ko bëggoon. Ba tax na ba lampe bi daal di ñëwee nag, lumière bi ñëwaatee, kii di Yaasin dafa daal di mel ni ku réer, ku seey. Affaire bi daal di am ak tekkaaral gu yéeme. Peex mi commencé ñëwaat, mu commencé fiixaat. Kii di Awa daal di xam ne nag kii di Yaasin moom lañ daal di piégé woon, daal di koy puus ndax seen doole ak téere bi nga xamante ne ni moom la ko maamam joxoon pour mu aar ko, sàmm ko. Waaye tamit xamoon na tamit bokk ci moom daal dinay dund chaque jour. Ba tax na am na ñoo xamante ne ni daal dinañuy préparé woon loolu noonu bu yàgg. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag, ñii dëkk Pikine daal dinañuy remarqué ni fi mu toll nii changement am na, ndax guddi yi fi mu toll nii nekk na ay guddi yu calme, ay guddi yu teey, guddi yu neex. Même ñi nga xamante ne nii ñoo fekke woon histoire Yaasin bu njëkk bi sax daal dinañuy commencé di wax naan bul mës a xeeb reetaan bu rafet bi, reetaan bu jekk bi, ju neex ji, ndax ci ginnaaw reetaan yoobu noonu nag am na benn dëmm boo xamante ne nii moo ngi ci ginnaaw, te bu la jekkowee rek daf lay lekk. Na ñoo xamante ne nii dañuy daal di waat naan bés boo dajeek moom ci dëmi benn affaire bu ñuul kukku, dawal bàyyi ka fa, ndax loolu noonu mooy takkandeeru kii di Yaasin bi mu fi daal di bàyyi. Te dafa daal di am benn parfum jasmine bu neex buy xeeñ li nga xamante ne nii mooy deret, te loolu nag mooy nekk avertissement bi, ndax dafay daal di noppi, te képp koo xamante ne nii daal di nga koy mujjee fàtte, moom jigéen ju bon ji, ju ay gaaf ji, dina daal di ñëwaat. Ba tax na nag après guddi googu noonu nag, fi mu toll nii Pikine daal dinañuy nekkaat ci jàmm, nekkaat ci salaam, amatul benn danger, amatul kenn koo xamante ne nii daal dinañ koy xalaat, ndax fi mu toll nii kii di Yaasin daal dinay mujjee nax saay. Ba tax na nag fi mu toll nii xale yi commencé waat nañ di fo, ñëpp commencé nekkaat ci jàmm. Guddi gi fu la neex dem te kenn du la sonal ci guddi gi. Kon nag loolu moo nekkoon histoire kii di Yaasin, nekkoon jigéen ju ay gaaf ji, ba affaire bi mujjee nekk dëgg, mu mujjee nekk benn genre jinne, benn genre jargoñ boo xamante ni dafay soppaliku di sonal waa dëkk bi, rawatina góor ñi. Histoire bi nag doy na waar lool. Ba tax na bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour gën ñoo yokk doole, ñu gën a soxla def yeneen vidéo histoire. Activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.